Auzu billahi mina shaytaani rajim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki internet yu ñuy seetaan, di ñaan sunu xalifa, sunu njiit, sunu kilifa, di sunu lépp, Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa Baye Fall yi, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér. Noonu tamit la ñuy wéyee ci gox bi ñu nekk, nga xam te ni ki ko sanc di borom di Cheikh Khadim Lo Gaydel borom ndam, ñu koy nuyu di ko ñaanal moom tam Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Noonu it la ñuy wéyee di nuyu suñuy ñaari waajur, sama baay bu baax ba Alhaaji Abdou Diaw mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di siyaare sama waajuru jigéen wi soxna Xadi Mbaw mu Serigne Saliou, maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mbokki taalibe yi ñu seet si tey jii. Ku ne xam na ni sunu teewaay fii Serigne As Ngom mu Serigne Khadim Lo Gaydel moo ko waral, ndax topp bi moom yàgg na lool, wax dëgg Yàlla, xañ na tey ji la ko Yàlla dogaloon, waaye bu loolu jàllee dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek. Serigne As, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Bouna. Gannaaw ba nu jiitale sunu siyaar xalifa général des Mourides, di ko ñaanal sunu borom yàgg ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di siyaar sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, sunu bunt ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu namm liggéeyal Sëriñ Touba rek Yàlla na ko kàttan gi ëpp, te su gëstoo gis ñu ci ginnaawam. Buñ ko siyaaree rek siyaar nañu waa Baxdaad képp, di siyaar sunu waajur xalifa sëñ Babacar Ngom, di Sëriñ Mbay Ngom Rijal. Buñ ko siyaaree rek Sëriñ Modou Ngom day dugg foofu, ak Abdou Saas Ngom ak famille Ngomeen gi yëpp dañuy dugg foofu, di ko ñaan sunu borom guddal aw fanam bu wér. Di siyaar it borom kër gi ñu fekk si, nga xamante ni fii wax naa la ko sàng ci yoon bi, man la Baxdaad moom su ma fa ñëwee ñaari kër yi, boo ma gisul Baxdaad rek, su fekkee ne maa ngi biir Baxdaad, soo ma gisul Baxdaad rek maa ngi fii. Di Serigne Sidaat Ndiaye, di taalibe Serigne Khadim Lo Gaydel, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, gën a yokk ay taxawaayam. Buñ ko siyaaree rek soxnaan duy dugg ci biir, muy soxna Ndey Jóob, nga xamante ne ak yaatalam rek moo waral saa yuñ fi nekkee rek sawar fee ñëw. Di ko ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam, wéral ay cëram. Di siyaar sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom laa bokkal jotaay bi, di jiital ci sunu mag, sunu mbokkum taalibe, di sunu mbokk itam, di Serigne Saliou, taalibe Serigne Khadim Lo Gaydel, Serigne Saliou Ñang, nga xamante ni moom baayam tudde na sama maam turandoo, mooy Alaaji Ñang, ñoo xam ne ñoo bokk turab sëriñ bi. Yàlla na ko sunu borom gën a dëgëral. Di siyaar sama ñaari bokk taalibe yi ma nekkal, mooy Bira Gaydel ak Góora Gaydel, nga xamante ni ku ma gis-gis ma ak ñoom daanaka sànq rek tey daanaka ñoo yendu. Di siyaar maa di télé bu nu yàgg safoo, di siyaar sunu technicien bi nga xamante ni ñoom li tax ma gën leen a safoo sax mooy sama cant gii ma doon cant fii ci di sargal sëriñ bi fii ci kër Sëriñ Ablaye. Soirée dafa ñëw ci bëccëg gi jël fa ay image yu am solo, guddi gi ñoom ñu ñëwaat jël fa ay image, tegu ci ñaari fan ñu teg ko mu tas fépp. Xam nga loolu yéene la. Di ñaan sunu borom gën leen a dëgëral rek. It fi ñuy dégg yeneen télé yi liy tàmbali rek sunu borom kàttan na leen ci bi jaaxi ku tedd ki ba ngeen am lu kawe seen njort. Loolu leen doon daal dalale sunu kàddu.
Jërëjëf sëñ As Ngom sëñ Xaadim Lo Gaydel, wax dëgg Yàlla kàddu yi moom na solo loolu, waaye tey suñu teewaay fii yaakaar naa ne mbokki internet yëpp ko yàqamti woon, ndax Yàlla xam na ni soirée moom yàgg na koo sàkku, xëy na xat-xat yi moo bari woon, moo tax tey jii la ko Yàlla dogal nga nangul na ko. Ñu la ciy sant di gën a feddali suñu kóllëre ci yow. Waaye As, question bi nga xam te ni moom lañ lay njëkk a laaj, nga xam te ni dafa xaw a réer ci boppi doomu aadama yi, mooy kan mooy As ak As lan moo ko dugal ci Zikrullah, ndax ndono la Am cofeel la gu ko dugg wala loo xam te ni dañ ko sant mu koy def? Loolu daal bëgg nañ mu leer ci bopp askan wi ñuy seetaan.
Waaw sëñ bu na laaj nga laaj bu am solo. Kan mooy Baye Ass ak Ass lan moo ko dugal ci sikar si? Baye Ass mooy nit koo xamante ni kër sëñ Ablaye la juddoo ëttub sëriñ Babacar Ngom, sëriñ Cheikh Ngom di sama waajur bu góor, soxna Jaara Njaay di sama waajur bu jigéen. Di leen ñaanal suñu borom Yàlla na gën a yées yërmande ci ñoom ci barke ku tedd ki. Ñu jur ma fi ma war a jure, ndax sama waajur bu góor dafa yoroon arab di jàngale, sama waajur bu jigéen ñëw di jàng si, di jóge ma Lamine Senghor ñëw di jàng si, mu di ko jàngal, mu jàngal ko ba mu wàcc, mu jël ko soxna. Ma doonoon nag mu juddu, Yàlla xiir ma sunu kër ku ñu xam xam ne ëttub sikar la, ndax 1985 86 soo bëggee dégg sikar internet laa nekk, soo bëggee dégg turu Yàlla sunu kër ngay ñëw wala pencu man nafal, amul feneen, amul feneen. Soo ñëwul ci ëttub kër Sëñ Ablaye, te ëttub kër Sëñ Ablaye ba ëttub kër Sëñ Babacar Ngom, sunu kër ngay ñëw soo bëggee dégg sikar, wala pencu kër penc bi nekk kaw Sarafal, boo ko bëggee dégg 85 jëm 86 jëm ko, kon loolu yàgg na. Ñu judd rek doon xale bu ndaw, fekk sunu waajur nekk ci, sama waajur yoroon na groupe arabisant di way wayu arab, ndax Mbaye Ndiaye Samb mi bokk na ci groupe boobu. Mbaye Ndiaye Samb bokk na li ko dugal kees, sama papa ko dugal kees. Yàlla dogal ko la dogal ba sama taawu papa moom lañ ko tuddee. Sama papa yoroon groupe arabisant. Des fois ma dem jàngi fenn sax am ko naan ma yow boo mel nii mu jaaxal ñu, ndax sa papa groupe arabisant bi mu yoroon ñun bokkoon na ci bu wayu arab, mu ànd ak ay filibëg yëpp. Yàlla dogal ba ne woon tout tànk nag di sunu kër ku fa judd rek daanaka sikar ngay fawantoo, ndax moom lañ xam. Ma nekkoon ci nag di sikar muy neex nag, mais dooru moo nit ku jub 100%. Yàlla dogal nag nekk ci sikar di tëb di nekk ci sikar dox fu nekk di sikar, ba Yàlla dogal ku tedd ki boole ma ak Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, mu am lu mu soppi ci man lu baree baree bari, ba tax tey ma mën a mel nii tey. Man a tey ku nekk di ma safoo ci côté bu nekk, ndax bi ñuy jóg di sikar boobu benn air laa doon tëb di ko wayantu, doon xale bu ndaw nag, nekkoon ci daayira ñoom sëñ Modou Ngom. Ñoom sëñ Modou Ngom am daayira mag, am daayira tout tànk. Tout tànk bi ñu mu jox na ku tudd Mandiaye Camara. Mandiaye Camara boo gisee am na benn bis agora ba sax ma koy décorer. Mandiaye ñoom sëñ Modou ñoom bu naan daayira dimanche, ñun talaata la daan daayira wala ajjuma. Mandiaye di ñu répétel, ñu doon ay xale yu ndaw, man ñoom Ousmane Sarr, ñoom Ñambe, koñ ba ñu bari ndeysaan, ñoom dem si Yàlla si ñun Badu Konaté, koñ ba daal ñu baree bari mu téye ñu. Yàlla dogal na jamono yi mu neexoon ci baat lool. Boobu ñoom Papa Ndiaye ñi melagunu duggagun woon ci sikar si, ndax foofu boo daan dégg sikar mën nga dégg wala Ousmane Sarr, ñoom ñu doon ay xale yu ndaw. Bu naan dem daayira balaa ñoo sikar duñ koy jot, ñu jox Pape mu madda, bu maddaawee pare ñun ñu doog a sikar. Jamono di dox, bu maddaawee ñu ne ko tàmbali, mu tàmbali ñun ñu doog a sikar. Fi muy tàmbalee jamono di dox, sëñ Fallou daal di màgg nànk-nànk. Bu ñu jàngee ba pare moom muy madda sëñ Fallou boobu mi ngi roy, am na benn paa bi jàng yaman bi bàyyi mu bi dem jeeg waaw, sëñ Fallou daaj boobu la doon jàng, daaju mag yooyu. Saa yu nu daayira pare jox ko micro mu daaj loolu. Yàlla dogal it jamono di dox moom it ba des fois ñu naan ko tàmbali jàng yi. Di la wax kon suñu parcours bi ni jaar daal, Mandiaye dina tarbiyee ci wàllu sikar. Man tolloon naa yoroon baat bu neex nag, saa yu ma tàddee daayira su ma ñëwee sëñ Modou damay duma, ndax boobu damaa yoroon baat bu neex. Waaw, dama yoroon baat bu neex a neex a neex. Ku ma bëggoon a roy jamono yi ci àdduna dama lay roy, yoroon baat bu neex a neex a neex.
Xam nga télé laa nekk, yoroon baat bu neex lool. Saa yu ma tàddee daayira su ma ñëwee sëñ Modou damay duma. Jamono yooyu jamonoy xale moo xëy panse ay panse ñu naan panse foofu yëf yëfi xale rek. Daanaa tàddee daayira sama ñëw mooy pompe loo pompe wala mu teg brique sama digg ginnaaw, barke Serigne Touba, barke borom ndam, di ma pompe loo, di ma teg yu metti. Mais teg yu metti yooyu moo ma dimbali ba su may sikkar ci kàkk yi man rek maa ko mën a jooyloo ci baas. Sëñ Modou Ngom, xam nga loolu tarbiya boobu ak sant Yàlla la, ndax nit ku fu foo loo amul jaar-jaar li naan loo tarbiyewul, loo doonul kiyam taalibeem, yàgg-yàgg mënoo doon sëriñam. Ndax il faut nga am par bu ñu gis ni dañoo am tëb tëb nii rek affaire yi neex ñu tëb nii di sikar wala ñu suñu kër këru sikar dafa am fu nu jaar. Bi kër gi nekkee këru sikar ba pare dafa am fu nu jaar, ñu dinu tarbiya ci wàllu sikar, dinu répétel chaque talaata ñuy répété, chaque àjjuma ñu dem di daayira ji. Yàlla dogal te ñun loolu deret la ci ñun, ci sunu waajur, ci sunu ëttub sëñ Babacar Ngom. Ndax sëñ Babacar Ngom li tax azamina laay waa aza ilala feeñ ci ëttam ba ëttam ku fa juddu rek foo nga man loolu. Mooy dafa tëdd fële ca ñeex ca ñeeneen xawma benn sunu dëkku maam yooyu ñeex nga mel ni ñeexeen xawma.
Di la siyaar sëñ Buna, di am mbégte lool.
Waaw, lu li may wax ne mbiru baatin la. Bi mu tëddee guddi janneer fukki malaaka ak ñaar yu def kuréel fii, malaaka yi def fukki ñaar fukk ak ñaar, yenn malaaka yi def 12 gi bu ñu yëkkatee azamina la waa aza ilala laa ilala amana Rasulullah, ñee aw ñee yëkkati ko ñu koy duyoo. Bu yeewoo mel ni day dem, mel ni loolu dañuy dem, bu tëddaatee loolu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee mu bind ko pour bañ koo fàtte. Bi mu xëyee wax ko sëñ Ablaye, sëñ Ablaye ni ko loolu dikkal loolu, loolu mooy hymne national penc mi, moo tax azamina waa aza ilala. Waaw, foofu rek nga moom nga fay dégg, loolu rek nga fay dégg. Moo tax suñu kër barke boobu noonu moo nu topp ba ko fa juddu rek. Loolu war a sëñ Modou Kara tëbul tëb rek. Sëñ Modou Kara bi muy nekk suñu kër la commencé na way. Bi muy nekk suñu kër doon xale bu ndaw, maa ngi nekk sama bàjjen moo may nettali loolu, mu naa ma barzan bi ngay jàng nii sëñ Modou Kara moom la jàngee way. As bi nga am bi mu koy am la ko mokkal. Suñu kër ku fa juddu rek barke boobu moo nu topp ba tey. Mais barke boobu nag tëbul tëb ji rek moo nu topp rek, ñu ne ci nes yi dañ fa am fu ñu ko jaar ba téye ko. Kon sikar si loolu la ñuy dikkal sëñ Buna.
Macha allah Baye Ass, wax dëgg Yàlla tey feen nga secret boo xam te ni wax dëgg Yàlla man mii maa ngi koy doog a dégg sama nopp. Waaye ku ne xam na ne moom Zikrullah moom dafa am base seen biir kër, ndax toog naa ci ak mag barki démb rek ma koy nuyoo partage sëñ Modou Ngom sama xarit, nga xam te ni wax dëgg Yàlla man maay lakkalam. Wax dëgg Yàlla it fu ma ko laajee ci Baye Ass rek li may njëkk a wax mooy kuy làkkatoo nga noonu, nan ko nañ ko bàyyi xel, bu ko Yàlla fayee xolam du sonn. Kon na lay ñaanal suñu borom taxaw la. Waaye noonu tamit damay nuyuwaale sama ñaari ndaanaan yi ma toogal, sëñ Góora ak sëñ Bira ak sëñ Saliou mii nga xam ñang moom sama maam la. Waaw, ginnaaw temps bi moom ku ne xam na ni fi mu toll nii da ngaa xat te da ngaa ne si jamono joo xam te ni wax dëgg Yàlla du man sax retiendra Baye Ass moom mosu fee jóg. Waaw, képp kuy suivre Zikrullah rek yaa ngi koy bàyyi xel. Ñuy laaj kii nag kilifa moo ma ko yóbbante, mën naa tudd turam, muy sëñ Mbaykan mu Serigne Saliou. Lii ma sol moo ma ko jox, moo ko dajji wax dëgg Yàlla jox ma ma sol. Dani ma lu tax Baye Ass ñu koy séentu waxul Sorano, Grand Théâtre la wax. Nee na boobu ba léegi da koy teewlu te nee na déggagul nga woote fa, te gis na la ci yenn bërëb yoo xam te ne si wax dëgg Yàlla ku Yàlla mayut du fa dem. Te ba léegi baat bi macha allah mu ngi fi, muy laaj lan moo waral boobu ba léegi woote goo ci saal yu mag yooyu.
Jërëjëf sëñ Buna, laaj nga laaj bu am solo. Am nañu sax ñeneen ñu may proposé loolu, waaye dafa am ci bañ doonee baas ci dëkk ci biir sikar di sikar jamono ji dañoo tënku ci kilifa di sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, nga xamante ni man bi may waaj pour génne kaset, doon waaj pour njëkk a génne kaset, maa ngi ko doon waaj ay 2007 mu ne ma jotagul, ma bàyyi ko sama bopp ba 2010. Moom ñëpp xam ne dundam ci dundam ko ci ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom ay bayit yu mu bindul ci ku tedd ki, am yéene ma barkeloo bayit yooyu ci kaset bi. Mu ne ma na nga ko tàmbali muy 2010.
Génne ko te bi ma koy répété, defe naa ci ñaari yoon laa ko répété. Son bu njëkk bi ñaari répétition laa ko répété. Bi ma naan borom studio bi son bi de ma ñaari yoon laa ko répété, dama loolu mënul nekk, ndax cassette moom ku koy benn son rek ni dina ko répété ay yoon yoon. Waaw, ma ne kon loolu baatin da cee dugg, te kilifa bu nee la nangam rek am na lu mu la bàyyil, barke boobu day dugg. Benn fan mën koo répété sa lépp sotti. Waaw, parce que dama tënku ci ndigal. Man bokkuma ak sikarkat yoo xam ne dañuy jóg di fël-fëlaale def lu leen neex. Waaw, man damaa tënku, su may woote rek lépp lu may woote rek day jot. Sëriñ bi ni ma nangam jot nañu doo doxal ca loolu. Man ma ba ma njëkkee maa bëgg njëkkoon a gën a woote 4 avril, Papa Ndiaye inspiration kër Sëñ Ablaye maa ko doon waaj. Yàlla dogal na boo tënkoo am na yoo xamante ni doo ko mën. Yàlla dogal ñun dañoo tënku, ndax bi ma doonee Baye Ass doon ab sikarkat ba pare, damaa doonaat Baye Ass plus. Baye Ass plus mooy Baye Ass bu Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Sëriñ bi jël responsable bu commission Zikrullah, nga xamante ni li fi nekk ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Commission boo xamante ni kuréel boo xamante ni am na góor, am na jigéen, am na ay mag, am na ay ndaw, fii ba Dakar ba Pout ba Mbuur. Kuréel boobu la fa nekk ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Sëñ bi jël ko tudde leen commission Zikrullah, ni jël ma teg ma ci bopp liggéey boobu. Xam nga loolu kon am na responsable bu mag boo xamante ni bokkuma ñi nga xamante ni dañuy jékki-jékki rek nekk ci seen bopp ci wàllu sikar si wala nag wala organisation wala nangam. Ma lépp lu may dox rek ci ndigal laa koy teg. Waaw, ndax damaa tënku ci sëriñ bi mu doon sama lépp nag, ba pare féete ma fépp. Waaw, des fois sax day dégg gars yi naan ah Baye Ass daa wàcc. Waaw, da nga koy dégg, ah Baye Ass te temps yi gars yi Sorano wala te gars yi temps yi cant yi doo ko wala temps yi moom mooy loolu. Man damaa tënku. Man sëriñ bi moo naan ma gauche la wala droite la. Waaw, man moom lu nit ñi wax moom ça me dérange pas, yooyu garaawul. Xam nga dëkk bi moom foofu lañ da ngay gis ñu naan temps yi sa ay xewul de, temps yi gars yi ñoo xew nangam nangam nii, bokkunu dimension quoi. Man damaa tënku, xam nga ki tënku moom man dañoo bàyyi suñu bopp ak sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi responsable bu toy ni commission Zikrullah, man mu yées mi teg ko sama loxo, nga xamante ni moom dani te loolu doon lu rëy nag. Mu ni bi ko Sëriñ Tuubaa feeñoo, sëñ Xaadim Lo di wax bi ko Sëriñ Tuubaa feeñoo ba ko wax liggéey bi fi muy tàmbali ak fi muy yem, liggéey bi fi muy tàmbali ak fi muy yem. Mu ne ko chaque waxtu ak ñi ma koy àndal. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko sa kuréelu xasida gi ñuy jàng, kuréel gi képp ku ñu jàngal seeram araama na sawara. Mu ne ko seen tur yi sax siw nañ ci aras, seen tur yëpp a siw képp ku waaw. Mu ne ko xasida gi ngay biir bayit yi ngay bind di ma ci way, nga xam ne ay baytu barkeel la, saa yoo ko joxee xale yi ñu di ko jàng, ñu di ko sikkar, buñ koy sikkar ñoom ak malaaka yi ñoo koy waxandoo. Xam nga doon loolu doonu lu ndaw. Xam nga doon loolu doonu lu ndaw. Yàlla dogal olofal yi bi ko sëñ bi njëkk a bind, mën na ko sëñ bi njëkk a jox, ndax ma fay jàng gënu ma fay neex baat, mën na ko jox kuréelu xasida gi ñu tàmbali ko, ndax dinañ jàng lu neex, seen jàng daj na àdduna, mën na ko jox keneen ak keneen, sëñ bi lu mu laal mu barkeel. Mais loolu noonu bëgg ñoo dimbali la rek. Man la ko njëkk a jox, ma naan ko sëñ bi baxru bi de, baxru yi moom mooy ay Bamba Ahmadou, ma naan ko baxru yi moom man maa ngi koy doog a dégg. Nga xamante ni man bi may nekk sëñ Xaadim Lo ci saayir si, dama naa nekk benn daayira bu ñu daan jës bu nekk si Senghor. Ma leeral la benn secret bu garaaw nag. Jës bu ñoo ma daan jël si may sikar, ma ñëw di leen sikaral dimanche. Daayira sëñ Xaadim Lo bu tuddoon jës bu boobu Xidmatul Xaadim defe naa bu amee yàggul wala amagul woon. Jës bu benn daayira bu ne woon si Senghor tuddoon jës bu, ñoom seen par dimanche dañuy daayira, saa yu daayira dimanche man la ñuy woo ma sikar ko. Benn bis ñu jël si ma ni ma dañ yóbbu suukaru koor boobu, ñu ngi yóbbu sax benn ay gor su suukar gaare benn L200 sama buntu kër, ne ma nañ dem sëñ bi. Ma leen amul problème, koor la de, ay 6 heures ñu dem. Ñun Modou Boub bi ñu demee sëñ bi, sëñ bi recevoir nu toog, ñu may présenté sëñ bi, may jàng, ma jàng bi boo samay jàng barzan bi, sëñ bi noo kii ngay présenté, kii nga xamante ni maa ko yar, waay ki nga xam ne li ñu war a liggéey maa moom du yii jamono yooyu. Barke Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, Sëñ bi ni ma kii lii ñu war a liggéey maa ngi moom du yi. Waaw, loolu waaw, loolu moo tax yu bëree bëri. Waaw, parce que man dafa am loo xam ne dama ko dund ak sëñ bi lu jiitu yii. Toog naa Kébémer li ma leen 2092 yooyu ay bor yooyu la daal, li ma la yàgg na de. Sëñ bi ñëw benn tudd Pape Aïdara, boor yooyu la daal, yàgg loolu. Sëñ bi yóbbu benn tudd, sama yaay naan ko ñaanal ko, moom dafa xaw a ës tuuti. Sëñ baa ngi toog di ma toog ci poojam, sëñ xarim la ma toog ci poojam. Sëñ bi naan ko ah kii di sama alal, kii daal si kanam tuuti seen askan kenn du ko fa gën. Barke Sëriñ Xaadim Lo ci jamono yooyu. Xoolal sunu kër fi dini la fa gën maa ko yor, néeg ba fa gën maa ko yor, néeg ba sama maam wàcce at génne àdduna, néegu barke boobu man maa ko yor, néeg ba raam na bu dugg samay loxo. Loolu du hasard, la fa gën maa ko yor, muy néegu barke boobu nga xamante ni fi ne ni sëñ bi léppam sëñ Tuubaa da ko préparé. Ñun bu may nekk di tëlëx tëlëx yi, alalu sëriñ bi, alalu sëñ Xaadim la. Sëñ bi am na ko mos a ànd ak sëñ bi dugg ci ay wax yu xóot lay génne tey. Am na ko mos a dugg ci oto sëñ bi rom ma yor cigarette rom ma ci mbedd, kooku ni sëñ bi waa kii du diw, sëñ bi di ko pourtant yéen a bokk sëriñ, sëñ bi ni ko pourtant yéen a bokk sëriñ. Waaw, parce que am na yu ma dund ak sëñ bi yu xóot yoo xam ne du xam nga du parce que du looy génne tout le temps di ko kii. Kuréelu Zikrullah bii bàyyi Rijal papa Sëñ Fallou Ngom daa toog Italie, ñu won ko ko li saxaar kuréelu commission bi, ñu won ko ko ay 97, mu jënd ay rajo, ñu rajo yi dafa bëgg ma yor ko. Am ñu naan ko ah baas boo ko joxee rajo yi moom du ko yor ni mu ko war a yore. Mu ne ko noonu bàyyi ni day baax yi. Gis naa ko kuréelu Zikrullah bu mag mu ànd kilifa gu mag. Waaw, kuréel sëñ bi xam na loolu, foofu lay defaroo. Mu ni jamono yooyu nga xamante ni jamono yooyu ma yore rajo yi, sëñ Fallou bu naan ànd, sëñ Fallou Ngom laaj ko bu naan ànd, may luyee rajo yi wala may sikkari, moom laa daan yónni bu daan takki rajo yi. Waaye moo wala ma yónni ko mu su ma tardé ma dem ne ko tàmbalil nga rajas wala nga nangam nii, wala ma xat ma yebal ko fenn ñu kii ni waa ñun ñu wéyale. Kon boo tënkoo moo munoo bokk koo xamante ni dafa jóg rek xër waa tënkuwul. Man damaa tënku ci sëriñ bi.
Kon daal Sorano bi moom Grand Théâtre mën nañ koo xaar bientôt.
Man yooyu dafa guma ko sax sama xel.
Macha Allah.
Waaw, dafa guma ko sax sama xel, ndax bi ñuy dem festival salaam yi nii bi dama ko waaj ba téye woon ko, waaj ko laa defoon ba téye woon ko. Mais boo tënkoo rek da ngay tënku. Ba ma nee ba xam ne man waruma tëb sax di waaj festival salaam yi te jaaruma fi ma war a jaar wala toog xaar ma loolu ma tegaat lépp ci suuf. Ñu du ma léegi kon yow bis jamono yi ñu du ma léegi kii ni ma Modou Mbaye Garmi ni ma léegi dañ lay jël ki tàntu kii nabi bi. Waaw, dañu ko am, damaa tënku, maa ne ci sëriñ bi, tënku ci sëriñ bi. Looloo waral Grand Théâtre ak ay Sorano yooyu yëpp ma teg ko suuf. Man sax woote woon daanaa woote Sams, di woote Agora, mais ba muy ndigal teg yooyu suuf di woote kër sëñ Ablaye, dama raxas yëpp. Man bàyyi naa yooyu léegi, kër sëñ Ablaye rek woote ko ci digg ba di sant sëriñ bi. Banaa yooyu yëpp ay Sams ak ay Agora yi yëpp banaa ko. Su may woote damay woote sant sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Waaw, ndax ki la defal ba ñëpp gis ko, ki la defal ba ñëpp gis ko, war ngaa sant ba ñëpp dégg ko. Am déet, ki la defal ba ñëpp gis ko, war ngaa sant ba ñëpp dégg ko. Looloo waral Grand Théâtre rek ay Sorano ak ay yooyu moom doonul sax lu ñuy bàyyi xel. Waaw, doonul sax lu ñuy bàyyi xel. Waaw.
Ah macha allah, kaddu gi moom am na solo. Yaakaar naa ni moom tey moom wax dëgg Yàlla mën naa la bàyyi sax nga doxal rek ba heure ñaan jot ñu ñaan, ndax lii nga feeñal tey ji moom wax dëgg Yàlla xam naa ni am na ci sama kilifa goo xam te ne bis bu ko digloo moom mën naa ne dina lii de moom li may bëgg seen Xaadim Lo Gaydel muy sama xarit bokk ci groupe Wally bi, sama xarit wax dëgg Yàlla di ko bëgg seen Xaadim Lo Gaydel. Sànq rek la ñu mujjee déggante wallahi, muy Benjamin di sama xarit di sama mbokk. Xam naa ni dinaa fexe ba ngeen jëflante incha allah. Waaye bu loolu jàllee it ginnaaw temps bi moom ku ne xam ne dafa xaw a xat, te it am nañu yéene nga barkellu, ndax man mii bi may doog a ndam na bi ci sikar daanaa fekke see yaxal bio bi kullaha misa. Waaw ndeysaan, kon duma ko fàtte mukk, waaye dem naa ba kawee sax si daayira yi.
Waaye xam naa ne sax mu mosaan jël rek sama gars yi mu dikkee daal di ma toppal fële ñoo ko moom. Wax dëgg Yàlla, waaye nag ku ne gis na ni nga mel ak sa rakk yi, macha Allah, dara ñaawut, muy sëñ Bira, sëñ Góora ak ba ci sëñ Saliou ñang mii nga wax léegi. Mu mel ni Baye Ass moom ñu bari dañ ma naan Baye Ass sax boo xamul sax da nga naan ndeysaan ur, te loolu lu ko waral lépp mooy taalibe. Nga xam te ni boppam mën naa ni sax da ko isolé, jël nit ñi teg. Man de xuma ci yow kiñaan, xuma ci yow soxor, macha Allah, te it lekkuma sa fukki dërëm it. Wax dëgg Yàlla, ku leen xaqaloo kanam ci dëgg lay dox. Waaye billaahi wallaahi wa taalaahi, waat wu rëy la, ku Yàlla dimbali nga, ndax am na foo jaar foo xam te ne si ña fa jaaroon ñëpp dana mujjee sànku. Am na lu ma ci sama waajur wax, xam naa sama waajur war nga koo miin, ndax sama waajur góor bokk na ci ñi daan tëggal Mbaye Ndiaye Samb. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi fi toll nii am na solo solo goo xam ne ci mbokk yi ñu message yaa ngi dàkkar naa ci sama téléphone, maa ngi koy sentir. Waaye balaa boobu dañ ñuy may benn temps bu ndaw ñu lay dugal passe de pub, ndax moo ngi mbokki sponsor yi ci leen bokk, ñoo waral lii di daw. Waaw, kon dañuy dem passe pub rek daal di ñëwaat incha Allah. Ku wax bisimilahi rahmaani rahim, yaakaar naa ci alhamdulilah ngay dal. Bi ñu dellusee ci plateau bi, mu nekk plateau xam sa jàngkat, ñu koy présenté ci Kennel TV bu Thiès, di télé murit yi, di télé këru diine yëpp. Waaye balaa boobu Baye Ass, xam naa ni balaa ñuy xuus dañ lay jox ngaa di barkeelu. Ñuy laaj nag ban air nga njëkk a sikkar bi nga commencé sikkar, loolu lañ bëgg nga may ñu ko tey, ndax loolu moom xam naa ne nag dina xaw a doy waar lool.
Waaw, dañ bu ne waaw, heure bi ñu njëkk a sikar boobu jamonoy bi jamonoy Ahmadou naa di am lañ ko daan sikarantu foofu noonu, moom la ñu daan jàmm jàng sikar. Yaan ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna mahmuduna faratuna wajudul mufridi yami, mais ñu ngi ko doon jël ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ ko daan jàng. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal judmus ridi yamin. Bonu joxoon lanu yoroon dootunu def lanu defoon, xanaa yëgoo ni yaru nan sarax ñu na tal xarnu bi. Nga xam ne su ma ñaan ñëw fekk ñoom ñu daayira pare rek ma tardé, su ma ñëwee dama koy këf, su ma këfee ñëpp jóg. Waaw, an fu nu mën a ne di yeesalaat ci saa su ne ñuy xalamaat seede ba tax Yàlla ak bay la seede ba tax ñuy yeesal. Bu ko defee rek affaire yi jël gars yi nekkat ci beneen rythme, moom lañ ko déggee. Et puis su ma daanelee foofu ñëw ci barzan su ma ko daan jàng dama ko daan yàq, daaw ma jël sa sóora la mi nabi boobu maa ngi jël bu nu ñëwee tey fii ci Ndar laa koy jël, wala ma jël ci bayitu xaside yi sindiidi. Waaw, bu nu ñëwee tey fii ci Ndar laa ko doon daaji, nga xamante ni baxaru yi sax tolloowul. Léegi Yàlla dogal nag man ma tam ma mii moon jàng moom bëggoon ko lool, ma dem nag ba ni lii comme bëgg naa ko fu ma wut jéem a wut téere bi jàng ko. Ma dem lijjanti téere bi, am sam benn xarit bu naan Abdoulahat Ndoy, moom olofalu boroomam mi sax moom moo ma ko daan tëral. Moo tax nit booy dund dara faw mu jaral la. Boo bëggee jublu dara nii faw nga am ambition pour mën a dox pour jëli loolu. Loolu bokk na ci sëriñ bi li mu ñuy tarbiya. Boo xas ba dem la dara nii da nga war a am vision, tant que jotoo ci loolu dara waroo am ci dara lenn soxla. Waaw, léegi ma demee ma commencé nag, moo tax barzan neex ma ci way. Foo mënti nekk amour lay doon ci man, ndax moom laa jàngee way. Barzan sóora la mi na bi man moom laa jàngee way. Soo gisee am na tàntu sëñ bi bi may njëkk a ñëw ci gàmmam fële ca res boobu ñàmbee moo daan jàng barzan bi, ñàmbee moo jàng barzan bi daaneel léegi ma jël. Waaw, boobu maa ngi jël alhamdulilah bi sa laa jël. Alhamdulilahi rabbil alamin ala Muhammadu najdu Abdullahi. Yàlla boo ko defee ñëpp naan jox leen ko micro bi, jox leen ko micro bi.
Waaw, damay toll fee rek jolli. Waaw.
Léegi may ñu ko sa rakk yi ñaawal yi, wax dëgg Yàlla daal di ciy fekk si.
Bismillah ilahi hazimi sayni Yàlla hadd tip tadahtu binas mi dure Yàlla. Sural amina maha je waxare mina mindam lay jaare ndax ma gën a yey ci gan gu mel ni Rasulallahi Yàlla. Bala ay sama cangay la je waxare xalamina mindam. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadu najdu Abdullahi Yàlla. Moo doomi Abdul Manaaf, moo di doomi Xusay, tagal ma najdul kilaabi waaji Yàlla. Ci doomi murata yow mi way wayal ko no xam lu ayu haali bu firi xanna Yàlla. Wal ma waajuru Malik nadrata wal kinaanata Xusay mata ndem way kan nga Yàlla. Wal ngal Iyaasi Mahmudari Nizaaru max bani hadnaana Yàlla. Xanaar yu limaamam fii la lim bi di yam ki callale jara way ngir Yàlla Yàlla. Ki callale jara rango per yi le ñoo jarana digal balay way Rasulallahi Yàlla. La ilaha illallah naaje waxare mina mindam bala ay sama cangay ku nekk nga naan sama kër lay jaare ndax ma gën a ci gan gu mel ni Rasulallahi alay lay la la so sural amina maha naaji waxare mina minam Seex Bamba Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Du tëbuma rek fu jàkkee dama bët Barzan, dama ko bëgg, moom laa jànge way. Xam nga ku nekk am nga sa loo xamante ne Barzan ci laa jànge way, man ci laa jànge way. Dama ko depuis xale, dama ko yàgg bëgg, wallaahi lazim, dama ko yàgg bëgg, ci laa jànge way.
Moom kay wax dëgg Yàlla, kilifa kay nee na ma Barzan moom ku bëgg am problème ñëwal fekk ba As toog nga yëkkati ko ci kanamam. Mooy jox nga ko bañ na ko ba sax sunu meeru dëkk ma koy nuyoo partage sama xarit Talla Sylla da koy bàyyi xel ci yow bu baax, ndax yaakaar naa ni fu mu la fekk mën naa ne balaa moom jàmm fekk yëkkati ko sax du am jàmm. Muy sa xarit ñëpp xamee la ko. Fi mu toll nii sax yaakaar naa ni xam naa ne dinañ xuus sa digganteeg homme d'affaires yi ne ci dëkk bi, ku ci mel ni Talla Sylla ak suñu mbokk talib boobu ma doon laajte sànq, nga xam te ni si lu baax rek lay def, muy Victor, di ku baax ci yow, ndax ya fekk ngeen ni teraanga yoo xam te ni si wax dëgg Yàlla ku nekk ci yoon rek xam nga ko. Ñuy laaj sa digganteeg Talla Sylla mi nga xam te ni mooy meeru gox bi, lan moo waral Talla Sylla jël As Ngom téye ko, ndax ba Talla Sylla mu ngi jàpp ci promo As Ngom?
Waaw, suñu bu na laaj nga lu am solo. Talla dit ma nekk xale, ñëpp xam ne sunu kër moom moo doonoon këram. Sunu kër moom Talla bu nekkee kër Sëñ Ablaye daanaka sunu kër moo doonoon léppam. Yàlla dogal ku ko xam Xam ko ci way. Xanaa xam nga création way kenn ëpp ko ci àdduna bi, kenn ëpp ko ci Talla Sylla. Yàlla dogal bu daan ñëw kër ga di woyantu, sama baat neexu na ba may doon xale, mu jël ma ñu daan comme ñu toog bu toogee nii rek buy woyee ñu ba toog ci wetam ni ñuy woyantu. Loolu topp ko mu dem ba téye ma, nga xamante ni fépp fu mu nekk mu doon ab xewu diine boo xam dañ fay war a jàng, man lay woo, damay woo sa Talla, damay woo bu dara xewul, mu woo ma ci benn kër ñu toog ma ak moom. Xam nga comme télé la jarul ñuy yaatal foofu, ma ak moom rek ñuy wayantu, dafa togg reer ñuy wayantu. Des fois xaritam ku ci xewlee dara nii bu fa nekkee daan nañu woo Bayaas ci saa.
Sama technicien bi mu ngi ma koy signalé, wax dëgg Yàlla di ko baax di Baye Fall bàyyi ba xam naa kon dañuy jox sa benn témoignage bu ñu mu daal di wax ci yow rek, ndax ku ne xam na ne Baye Ass moom fii ba suba mun noo jeexal ci yow, waaye ginnaaw lu munta ñàkk faaw moom Vito.
Waaw, Vito moomu moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañ ma yàgg di safoo. Li may wax gars yi, ñaari gars yi yóbbu naa leen kër Vito. Vito ñëw na vacances woo ma këram, ñu toog ci salle bi nii, ma koy jàngal barsan ba papaam aalu. Gis nga papaam bi muy gaañu, ñoom image bi ñu ci am bi ñu dese, Vito moo ma ko wax, moom ma image bi ñu dese ci sama papa mooy bi ngay jàng ba mu daw dugg ci biir néeg bi, image boobu lañ dese ñoom, image boobu rek lañ ci dese. Kon te bis may def yëpp li nga xamante ne nee na man sama njàng da koo neex ba sonorisation bi moom mosa ëtt yëpp moo ma daan jox xaalis li ma lii moom man ma sonorisation bu ci nekk maa koy sasoo. Loolu yéene la te mosuñoo daje ci barab te yëkkatiwul lu am solo jox ma ko, ndax lan lépp ndax sikar si, te loolu lépp nag ñu ngi koy sant sëriñ bi, lépp rek ci mbaaxu sëriñ bi la waaw.
Loolu da ngaa gore sax wax ko, waaye am na ñoom leen bu doon ñooma moom dañ ko wax, waaye wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Yàlla na soo fan gudd Baye Ass. Waaye dañuy jox sëñ Saliou Ñang muy sama maam, ndax sama maam Ñang la sant, mu def ci yow ay kàddu murid la, waaye ku la xool xam ne Baye Fall nga. Yàlla na soo fan gudd, da ngay wut ci kër gi, Yàlla na ko suñu borom defal lu fawxa. Waaye bu nu weesoo ci loolu, ginnaaw dañoo ci cappaandaw émission bi, dañuy laaj Baye Ass ak digganteem ak tàggatu yonent yi ne ci Thiès ak li ko wër, ndax ku ne xam ne ne Baye Ass moom Baye Assu ñëpp la, du Baye Assu Baxdaad kese, ndax yaakaar naa ni ñëpp koy safo. Ñuy laaj nag sa digganteeg tàggatu yonent yi ne ci Thiès, ku ci mel ni sëñ Fallou Ngom, Papa Ndiaye Sarak, Ndiasse Ndiaye sama xarit, Cheikh Mbaye, ku ci mel ni ay ñoom Sat bu Sàmb ak maam ndaanaan yi ne ci Thiès ak jeune talent yi ñoom Biraak ñoom Mbaye. 2 minutes rek mu gàtt, seen relation diggante ak ñoom.
Waaw sëñ Bouna, waaw sama relation ak ñoom jàmm rek moo ci xew ak tawféex, ndax parce que dañoo bokk loo xam ne dafa yaatu, ndax liggéey bi kenn moomu ko, ku lu Yàlla na mu def ci nit boo ko naree xañ sa da ngay am problème. Waaw, xam nga li ma leex ay temps man la jamono boo daan dégg bëgg a dégg sikar suñu kër ngay dem wala penc Cheikh Ibra gi télé laa ne xool léegi sikar si ni mu yaatoo, lu Yàlla na ma def ci nit kenn mun ci dara. Yàlla dogal ñu séq na ñun ñëpp jàmm ak salaam. Am na ci ñoo xamante ni kersa gi dox sama diggante ak ñoom sax bu ndajee programme balaa ñoo jàng dañuy am yéene sax pour ma jàng. Buñ fu am na ñoo xam ne bu ñuy jàng sax bu ma gisee micro bi sax dañ may jox micro bi effacé wu ni sëñ yow si bàyyi si foofu nga barkeelu wala suñu jëw di nga wala naa ma xool ma jël ci ñaari seede Papa Ndiaye di ko ñaanal suñu borom defal ko cat moog sëñ Fallou. Papa Ndiaye bu ndajee programme
Am fi mu toll nii macha allah, ku ne xam na ne Ass moom li ko suñu xam la waxoon yëpp gis na ko, namul dara. Tarkalla dégg naa sax ñun takk nga fi ñaareel, nit ñi moom lu nekk la ñuy wax. Waaw, may laaj si bu gàtt rek, une minute, une minute rek, diir bu gàtt, ndax fi mu toll nii moom mat na.
Waaw bu na waaw, oto boobu dëgg la, fii la xewee. Waaw, sama doomu ndey sama xarit moom ma ko jox muy Modou Mamour Lo. Waaw, fii laay jàng, mu yëkkati oto ci penc mu Baxdaad gii jox ma ko. Terrain it am na. Waaw, ndax jàng naa fële ca Jaxaaw ñu yëkkati terrain jox ma, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp ci mbaaxu sëriñ Xaadim Lo Gaydel la. Ndax bu defaru sëriñ bi melu woon nii di dara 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 du ci am. Waaw, ndax te li ni sëñ bi di wax te gisaguñ ko, moom moo ëpp doole foofu yii ñuy gis nii. Waaw, yii ñuy gis nii, waaw. Waaw, moo ëpp doole foofu yii ñuy gis nii, waaw.
Waaw, fi mu toll nii moom daanaka mat na sëkk macha allah. Xanaa kay dañuy tàggatoo rek, nga tàggoo ci 5 minutes 5 secondes rek.
Waaw, Sëñ Bouna, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa télé bi, di sant sunu technicien bi, di ñaan sunu borom gën leen fee yàggal, télé bi gën a yaatu, mu bañ bis bi doon su bañ a doon sunu mujjee gisee. Xam naa tàmbali la rek, dangay sunu xarit nga yàgg bëgg lii, ñu yàgg lii sa bu tax bi ma ko waxee démb gàntalu ma, parce que ñoo bokk liggéey bi, parce que nit doo ko soxla ci benn mbir nga woo ko muy jafe-jafe. Am na ñu ku ma toogal samay tooñaama da ngaa war ma ne ko déedéet, ñoo bokk liggéey bi, amul kii lan. Di siyaar ñëpp, di siyaar ñun bokkal jotaay bi, di siyaar borom kër gi bi ñu ñëwee, gis nga yéene bi mu am, yombalul nu lépp, lépp na ci mbaaxu sëñ bi la, ndax bëggul moom ku dul sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Mais si daat ànd ko soxnaam si nga xamante ni bi may dem Touba rek zi ma doon naan yëpp moom ma ko jox, muy soxna Ndey Jóob, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, di siyaar mbokki taalibe yëpp, di am mbégte lool ci jotaay bi, di ñaanal sëriñ bi, sëriñ Xaadim Lo Gaydel, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp li mu yéene ci ñun suñu borom kàttanal nu ba yéene googu noonu ñu matale ko, waaw, ci barkeb sëriñ bi. Bég nañ lool nag sëñ Bouna, jaa ngeen jëf sama gaay yi.
Ah, macha Allah, di leen jox rendez-vous lundi bii di ñëw incha allahu rabbi ak beneen ndaanaan. Di leen wax ngeen suivre Kennel TV, télé Baye Fall la, télé jullit la, télé mboolem këri diine yi la. Di tàggatoo foofu nag beneen yoon, di xam ne lu duuf ci nag bi xajul ci cin li, dañu koy leb beneen yoon rek, di ñaan saw fan gudd bayaas, di feddale suñu kóllëre ci yow. Yàlla na Yàlla defal tawfeex, jërë ngeen jëf.
Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.